مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Yàlla lañu gëm ak sunu Yonent, moom mi nu andil Alquraan. Diine ji mooy al islaam, sunu téere bi mooy Alquraan. Yéen suni baay booy, yéen suni yaay booy, jàngal leen ñu Alquraan. Ndax ku ko jàngul du xam diine, mooy taxa mucc Alquraan. Mooy taxa raw fii, mooy taxa raw fee, day rammu ëllëg Alquraan. Mooy téere bi gën téere yépp, mooy leeral xol Alquraan. Xool leen tey jii nit ñi ko jàng, ñooy nit ñi fi gën Alquraan. Yéen sunu gan yi, Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw ngir Qur'aan.
Jërëjëf sëñ Maamun. Dañuy jaajëfal gone yi rek, dañuy jaajëfal gone yi.
Ah, doxul de nii daal, waaw. Benn dox, benn dox, benn dox.
Di jaajëfal gone yi, waaye di jaajëfal ñi leen doon jàngal alxuraan, waaye itam di jaajëfal waajur yi. Wax naa léegi ne yu baax yi bari na, waaye ci biir yu baax yooyu da cee am lu gën a baax. Li gën a baax, ka ca gën a góorgóorlu mooy gën a baax, ka ca gën a sonn mooy gën a baax. Li gën a baax, kenn werantewul ne alxuraan la. Ñi gën a baax mooy ñi ko gën a jàpp, mooy ñi ko gën a topp, mooy ñi ko gën a gëm, mooy ñi ko gën a sopp. Gone yi, alxuraan ji ñu fi doon jàng, wax dëgg Yàlla, sedd na xol lool. Ki njëkk a jàng, jàng na laay joo xam ne ña seen ngëm sellut, nga xam ne dañ koo kooj, muy almunafiquun, dañ ko doon wax naan: ndax am na ku saar sàngam mën a yokk ngëm? Borom bi nee na saa suñu wàccee aw saar ci alxuraan, ñi nga xam ne seen ngëm sellut, dañ koo kooj, muy almunafiquun, dañ naan: ayyukum zaadatu haadihi imaana? Saar wi, ana kan ci yéen la dolli ngëm? Loolu waxu saboote la, waxu sobental la. Sunu Borom Yàlla tontul boppam ne: fa amma alladina amanu fa zaadathum imaana wa hum yastabshiruun. Ñi alxuraan fekke ak ngëm, ñoom day alxuraan saa yu wàccee da leen di dolli ngëm. Kon alxuraan day dolli ngëm. Yemuñ ci seenu ngëm di dolleeku, waaye dañuy bég mbégte mu rëy rëy rëy. Day mel ne rek garab goo xam ne ay reenam sori na lool ci biir suuf, ay reenam sori na ci biir suuf lool, waaye buut ye ko téye itam dëgër na lool. Su bët sebbee, ku ne xam ne ne garab googu su bët sebbee, garab googu yi nga xam ne ay reenam daa sori woon lool ci biir suuf, waaye buut ya itam noona, da ngay daal di settantal garab gi, gis ne daa gën a naat, daa gën a nay. Bu doon nag garab goo xam ne dana sëmm noonu rek, waaye amul ay reen yu dëgër, bu bët sebbee day mel ne day gën a nëb, ba sax day mujj ci daanu lay jëm. Wa amma alladina fi qulubihim marad fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kaafiruun. Kon alquranul karim day dolli ngëm. Jële nañ ko ci li gone gu njëkk gi doon jàng. Waaye alquran itam ak njub la, te ab jullit moom li gën a doon yitteem fii ci àddina mooy doon ku jub, ndax njub googu moo koy mën a tax a mucc ëllëg yowmal qiyaam. Xale bi doon jàng, ginnaaw bi xale bu njëkk bi jàllee, Bokk na ca lam doon jàng wa laqad jaahum min rabbihimul huda, ak njub day bàyyi koona leen ci seen borom subhaanahu wa taala. Xaleb ñetteel bi moom laaya ji nga xam ne mooy laayay alqura la fi jàng, mooy laaya ji nga xam ne sunu borom Yàlla da caa tudd ñett ñoo xam ne dañuy yaxantu, te moom la ñuy jëflanteel ci seenub yaxantu. Ka ca jiitu mooy kay jàng alxuraan, mooy ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bi. Loolu nag yaakaar naa moo tax daara ji sosu. Daara ji li ko tax a sosu mooy jàng téereb Yàlla bi. Liggéey boobu lañ fiy def. Sunu borom Yàlla nee na inna alladina yatluuna kitaaballah, ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bi, ñooñu borom bi da caa tofal ak ñi nga xam ne jaamu Yàlla yi ñuy def ci ay cër, yi ñuy def ci ay cër ga ca gën a rëy ña ngi koy taxawee, muy wa aqaamu salaa. Tofal ca ñi nga xam ne jaamu Yàlla gi jëm ci alal, ña ca gën a fés, ñooña la tofal ci wa aqaamu salaata, mooy wa anfaqu mimma razaqnaahum. Ñi nga xam ne li leen Yàlla sa borom mosol ña ngi cay mosle, li leen Yàlla jox ci xéewal wërsëgal leen ko, ña ngi koy jëmewaat ci yoonu sunu borom subhaanahu wa taala. Ñett ñii dañuy yaxantu di jëflanteeg sunu borom Yàlla ci seenub yaxantu. Moo tax Yàlla mooy jënd la nga xam ne moom lañ ko gaaral ñoom ñett ñii, ki ko gaaral ay julli, ki ko gaaral alal ju muy def ci aw yoonam, ki ko gaaral alxuraan ju bari ju muy jàng. Ñooña Yàlla mooy jënd seenum yaxantu, te su ko jëndee da koy fayee pay goo xam ne day mat sëkk. Yàlla nee na ñooñu seenum yaxantu du lambu. Yarjuuna tijaarata lan tabuur. Xoolal baatub li yuwaffiyahum, waffa yuwaffi tawfiya, mooy loo xam ne buñ koy fay day mat, dara du ca manqué. Seeni yool borom bi nee na daa leen koy fay ba mat sëkk, ma yokkal leen nag leneen loo xam ne maa ngi koy tibbe ci saa mbaax, maa ngi koy tibbe ci saa ngëneel, wa yazidahu min fadli. Loolu rek waroon naa tax ñépp fëx, ñépp lagg wutali alquranul karim. Man damay ndokkeel gone yi, waaye damay ndokkeel itam seeni wayjur, waaye damay ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoo leen doon jàngal alxuraan. Mbokki jullit yi, alxuraan ki toog ci barab di ko jàngale, kooku ku mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, maa ngi koy baamuwaat, ki nga xam ne daa toog di jàngal doomi jullit ñi alxuraan, kooku liggéey bi nga xam ne moom la yore, liggéey bu rëy rëy la. Kooku mooy ki gën ci kaw suuf. Ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ndax kooku li muy jëriñ doomu aadama yi, njariñ lu ni toll keneen da koo mënta jëriñ doomu aadama yi. Dama ne ki toog di jàngal ay doomi aadama, ay jullit alquran, njariñ lim leen di jox, njariñ lu ni toll daa amut. Loolu moo tax kooku mooy ki gënal Yàlla ci kaw suuf. Am na ñoo xam ne li ñuy jariñ doomu aadama yi mooy ñawal leen yére yu ñu sol, ay tailleur lañ tudd. Am ñooñ li ñuy jariñ doomu aadama yi mooy tabaxal leen fu ñu dëkk. Am ñooñ li ñuy jariñ doomu aadama yi mooy defar leen seen waruwaay yi bu amee lu ca laatu. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañuy jël waxi suñu borom Yàlla, ñu indil leen koo xam ne wax dëgg Yàlla ma dënn ba dara néew ci. Baayam ñëw na ca daara ja jàpp ci loxoom, booba dara mënu koo jàng ci alxuraan. Boo ko bindalee baa siin miim du ko mën a jàng. Ñu jëw jox la ko, nga door ak moom liggéeyub jàngal ko alxuraan, mu tàmbalee baa, nga teg ca siin, teg ca miim. Boobu liggéey du ab liggéey bu ndaw, Yàlla xam na ko. Di dem ak moom ba yàgg muy mën a boole. Kañ laa tëdd moom nit mën na koo wax, waaye kañ laa nelaw kenn mënu la koo wax, ndax booy nelaw doo ko yëg. Kañ laa dal moom mën nga koo xam, Bisub àllarba ci ñàngami fan mën nga koo wax, waaye kañ laa fere iji kenn mënu la ko wax. Ci ban baat laa fere iji itam kenn mënu la ko wax. Da nga jekki-jekki rek fere iji. Waaye xoolal suñu Borom Yàlla ci Alxuraan bi mu naan iqra bismi rabbika, baat bi mu jëfandikoo waxut bismillah, iqra bismi rabbika. Maanaam ar rabbu dafa bokk ci al maani yim yore, mooy jële nit min xaalin ila xaal, di ko jële ci melowum nekkoon di ko yóbbuwaat ci weneen melowu ko gën a kawe. Moo tax dongo bi day dem ba yàgg ndeysaan muy tari, sëñ daara bi am mbégte lool lool. Léeg-léeg sax daanaka ni sëñ daara bi di amee mbégte ci ab tareem, suñu Borom Yàlla rek moo koy mën a xam. Dongo boobu nga xam ne mbokk yi baayam daa muñ lu toll ci 2 at ba 3 at, mu wóor ko ne doomam ji fam nekk du alal la fay jële, mu wóor ko ne doomam ji fam nekk du dafay jàng loo xam ne bu noppee da cay am poste bu mu koy mën a yore. Xam na ko bu baax, da ko indi ci daara, bàyyi ko fa, muñ ko, ndeyam muñ ko. Neex na lool ngay xëy di yeewu sa kër gis say doom ci biir kër gi. Neex na lool ngay añ di añandoog say doom. Neex na lool ngay tëdd mu wóor la ne say doom ñu ngi ci biir kër gi. Waaye diir bi nga xam ne 2 at la, 3 at la, moo xam 4 at la, da nga koo muñ, doom ji nekk ci daara ji di jàng alxuraan. Boobu diir, ku yaakaar ne suñu Borom Yàlla dana ko neenal, xamoo kuy Yàlla. Dama ne diir boobu bi nga xam ne waajur da koo muñ, doom ja gisatu ko, buy añ du añandoo ak moom, buy reer du reerandoo ak moom, buy tëri du tëreendoo ak moom, ma ngi ko bàyyi ko ca daara ja, mu wóor ko ne doom jaa nga ca alxuraan. Diir boobu laa wax ne ku defee ne Yàlla dana ko sànk, xamoo kuy Yàlla. Bépp coone boo xam ne donga ba daj na ko ca daara ja, moo xam bind bu mu doon jàng la mu xaw a jafe, ndeysaan muy xemb xemb ci ay ronqooñ, mën naa am sax mu am yeneen i coone yu koy gaar, wala sax mu xiif ca daara ja, wala sax mu am ab coono ca daara ja, da koo def ci yoonu Yàlla. Moo tax xiif ba du sànku, coono ba du sànku, marwa du sànku. Dalika, dalika, suratu Tawba, dalika bi annahum laa yusibuhum zama'u wala nasabu wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'uuna mawti'an yagiisu alkuffar wala yanaaluuna min aduwwin nayla illa kutiba lahum bihi amalun salih, illa kutiba lahum bihi amalun salih. Wallahi, coono yi ngeen nekk ci daara ji, yéen donga yi, yéen sax laa gën a sawar a waxal. Coono yi ngeen nekk ci daara ji, ndegam ay coono la, coono yi bànneex la sax moom, coono yi bànneex la. Ndax li gën a neex mooy nga dem ba àgg foo xam ne say coono sa bànneex la. Léegi am na suñu daara bu ma commencé wax ne ma fi muy gën a amee bànneex mooy dongo yu mokkalul yi, foofu laay gën a amee bànneex. Ma ne ko ah, yow wuute nga ak nit ñi fu ñu amee bànneex de. Dongo yu mokkalul yi nga xam daa jublu ci seen mbir, nee na foofu lay gën a amee bànneex. Ma ne ko dongo yi da dugg na ñoom. Ñii dañoo doon ay tànneef. Yéen ñii may jàkkaar lool, da ngeen doon ay tànneef, ndax daara ji defu leen fi lu may jàng waxe suñu Borom subhanahu wa taala. Yéen seen xalaqaat yi ay malaaka leen fay wéttali, malaaka yi sunu Borom subhanahu wa taala. Yéen seen xalaqaat yi mooy seen géewu yi nga xam ne da ngeen fay jàng wala seen jàngu yi, yërmande sunu Borom Yàlla moo fay sotteeku guddi ak bëccëg. Ndax li ngeen di jàng day yërmande, li ngeen di jàng day ak njub. Wa innahu la hudan wa rahma. Maa ngi dellusiwaat di wax ne dongo yi muñ gi ñu muñ lu bëree bëri ci àddina tax na sunu Borom Yàlla, su Yàlla dogalee ñu génn ci daara ji, ku yaakaaroon ne dongo yi dañuy sànq seen dund gi, Yàlla dana la weddi. Te Yàlla sax weddi na ci lu bëree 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 bëri. Ndax wallahi ñii nga xam ne ñooy jàng nii, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañuy sànq seen dund. Am na ñooñ li feeg ak gone jàppuñ ci loxo bi dugal ko ci ab école di ko fayal fay yu mat sëkk, fay gu mat sëkk, ba noppi nag maanaa du tumuranke ci genn wet. Li feeg defuñu loolu rek dañuy defe ne kooka moom wëccooguñu ak moom. Waaye gone googu ngay def loolu, wallahi da nga ko sànq. Man waxuma ne la muy jàng daa bon de, waxuma lool de, waxuma lool de. Waaye dama ne Yàlla jox la doom, Yàlla jox la doom, ak doom ni mu doone lu jafe ci ñenn ñi. Yàlla nee na may xool ku ma neex ma may ko ay jigéeni kese kese kese, du am ay góor. Mel na soxna Roqaya.
Wala mu may la ay góor yi kese kese kese, du am ay jigéen, mel ne diw. Wala mu booleel la ñaar, mooy ay jigéen ak i góor. Ñenn ñi mu def leen ñi ñoo xam ne aqim lañ, duñ mën a am doom. Doom jooju Yàlla saa borom jox, amut lenn loo ciy njukkal Yàlla lu may jàpp ci ab loxoom, yóbbu ko mu njëkk a jàng lu dul wax Yàlla. Loolu sëñ bi, ku jàpp ne lu garaawut, wallahi garaaw na. Ku jàpp ne loolu garaawul, ku jàpp ne loolu du musiba, xamoo kan mooy Yàlla. Nit li mu war a njëkk a dégg ci nopp bi mooy lu jëm ci Yàlla. Moo tax bu ñuy tudd nit, lu ñuy def, dañ cay noddu, dañuy noddu. Kenn du ko tiim naan A B C, kenn du ko def, kenn du ko def. Da ngay wax allahu akbar, allahu akbar, mu njëkk a dégg bi mu ñëwee àddina kàddug Yàlla. Ba mu demee ba toll ci dal, nga indi ko ci daara ji. Borom risaala nee na: wa awla ma uniya bihi naasixuuna wa raxiba fi ajrihi raaxibuuna isaalu lxayri ila qulubi awlaadi almuminina li yuraadu alayha. Nee na li gën a war a yitteel ñiy laabiire, nga xam ne laabiire kat yi li gën a yey ci lu ñuy sonne, ñi xemmeem tiyaaba, li gën a rëy ci lu ñuy xemmeem mooy fexe ba aw yiw àgg ci doomi xoli doomi jullit ñi. Ana yiw gën a rëy alxuraan daa ama? Amut. Te kat bu leen jàpp mukk ne da ngeen a tardé, yéen tardé wu leen, yéen jiitu ngeen. Su borom Yàlla moo leen jiital, jiitu ngeen, Yàlla moo leen jiital. Su ngeen jógee fii ci daara ji, lépp lu ngeen di jàngaat day yomb ci yéen, lépp lu ngeen di jàngaat day yomb ci yéen. Te lépp, bépp liggéey bu ngeen dugg, Yàlla da koy barkeel. Sénégal kay léegi ku ne xam na ne, wax dëgg Yàlla, taraanga yu bëree bëri Yàlla nga ko teg ci loxo waa alxuraan. Ña newoon ca daara ja, ña newoon ca daara ja ñoo wëlbati ko yoraat ñu bëree bëri ca ña newoon ca yeneen jàngu ya. Ña newoon ca daara ja doon jàng, dama ne ñoom ñoo xëy wëlbatiku di liggéey la waat ñeneen ña newoon ca meneen njàng ma. Te mënuñu leen caa nax benn dërëm nag, ndax boroom alxuraan bopp bi day baax. Bu ngeen ko xamutoon ngeen xam, boroom alxuraan bopp bi day baax, ndax liy baaxal nit Yàlla da ko def ci ab xolam muy alxuraanul karim. Kenn du ko gën a rëy am xel du am. Wallahi alxuraan nga mokkal ko, ku la gën a rëy am xel amut. Ak ni mu bëree ay runge, ni mu bëree ay runge, soo xamee ne da nga koo mokkal, runge boo jub da ngay yëg ne fii aw runge la, mel na ab dawalkatub oto, fu mu yàgg a jaar day yëg ne fii ab doodaan mi ngi fi, day wàññi. Léeg-léeg nga jëm am barab boo xam ne da nga yëg ne fii kat moom maslaa ba jàll rek, ndax dafa am nu bindoo. Alxuraan noonu la bindoo. Wallahi am na ci ay barab yoo xam ne man bu ko nit dee jàng rek, faw danaa ci bàyyi xel, ndax yëg naa ne mi ngi jub ab doodaan. Waaw, mi ngi jub, bu ko jéggee nag ci jàmm ak salaam, day saan, day neex. Ñi mokkal alxuraan tam day neex ci ñoom. Ab sëñ daara nag, li tax man ab liggéeyam ma di ko rafetlu, te xam naa Yàlla ko gën a rafetlu, mooy moom ay yëg-yëgam, ab sëñ daara ay yëg-yëgam, mbégteem, njàqareem, lépp day delluwaat ci alxuraan. Balaa bég dëgg-dëgg ab donga ñëw tari juróomi isib yu mat sëkk yoo xam ne gëgu ci. Xoolal ni muy bégee su boobaa, bég ci alxuraan la def. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Waa ji nga xam ne bu ko ab donga indilee juróomi isib tari ko ba mokk, day bég. Xoola moom mbégte lim ci am ci tiyaaba. Ak donga boo xam daa ñëw di tari, ndeysaan, tari ba desee mokk, mu am lu ko metti lool, wala sax mu am yéene ci ab donga bëgg mu mokkal lool, te ndeysaan xel ma dëgër lool. Ndax alxuraan ni mu bindoo, yéen jàngalekati alxuraan yi xam ngeen ne ab cër la, ab cër. Donga yi luñ bëri bëri da caa am ñuy mokkal ak ñu ci dul mokkal. Sëñ daara bi moom xam na fan la jëm, waaye donga yi xamut fu ñu jëm. Yow sëñ daara bi moom xam nga foo jëm, waaye donga yi xamut fu ñu jëm. Am na ñoo xam ne da ngay tàmbaleeg ñoom ba ñuy waaj a mokkal, seen wajur yóbbu leen. Loolu moom la metti, loolu moom la metti. Yow xam nga fan nga jëm, waaye donga yi da ngaa yeb oto rek, oto boo yebee yow xam nga fan nga jëm, waaye ñi nga yeb léeg la ñu wàcc yoon wi, léeg la ñu wàcc yoon wi. Am na ñoo xam ne si demoon nañ ndeysaan ba xaw a sori lool, waaye dañoo mujj rek. Ba tax loola sax metti ga muy metti sëñ daara ba tiyaaba lay doon, ndax dafa amoon yéene ci moom ci mu mokkal alxuraan. Man sëñ daara moom gis naa ne ay bu ko Yàlla dimbalee mu sax ci daara ji, kenn gënu koo rëy ab liggéey, waaye kenn du ko ëpp tiyaaba fa suñu borom subhanahu wa taala. Jenn waaye nee woon na ma Yàlla laaj la loo nekkee woon addina, nga ne ko daa doon jàngale sab téere, gisuma tontu lu ko gën a jub. Ba ngay nekk addina loo fa nekkee woon, nga ne ko sab téere laa doon jàngale, gisuma tontu lu ko gën a jub. Yéen sëñ daara yi, Jiitu ngeen doomu aadama yi jiitu goo xam ne Yàlla rek ko xam, bu ngeen sellalee te Yàlla rek tax. Xudayfa waxoon na ko, Xudayfa al-Yamani nee woon na: yéen waa alxuraan, ni ngeen jiitoo nit ñi, aw fas mënu ko daw. Jiitu ngeen ne lool lool. Benn sëñ daara bu mag nee woon na ma ab xalqa boo fa yendoo ba Yàlla dogal ngay wàcc, su fekkoon ne li la Yàlla sa borom di fay da koo def mu nekk madda, muy luñ mën a gis, xam naa ne kon da nga duy say saako, di duy say saako ba yàgg nga wooyi say bokk ñu ñëw di la jàpp di la duyle. Waaye gis nga waa alxuraanul karim ni ko Yàlla sa borom, xam naa ne pay gi dafa mel ne daa fiir ak waa alxuraan ak addina. Moo tax ñu bëree bëree bëri ci ñoom ndeysaan dañu xaw a doy waar lool. Sallallahu alayhi wa sallam mi alxuraan wàccoon ci moom kay, ku ne xam ne ne këram am na nu bindoo woon ñaari weer, ñaari weer cin du tàkk këram, ñaari weer cin du tàkk këram, te moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Ay soxnaam lu ñuy jëfandikoo tàndarma ak ndox, muy tëdd ci ak rombu jaan, bu jugee nga gis fii di marqué. Seydina Omar bis jooy na, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne Kaysar ak Kisra lee ñu amee ci seen palais yee. Mu daan ne ko maa lii wali dunya, man lu may doy addina, lan lay doy addina? Moo tax bokk na ci man ñi nga xam ne dama leen di bàyyi xel lool mooy sunu mag ñi fi jaaroon te nekkoon ci alxuraan. Ñun ñi ñëpp xam nañ leen. Sunu mag ñi fi jaaroon te nekkoon ci alxuraan, booba alxuraan li ci jot a amakus néew sax muy ay xéewal ñëwagut. Am na ku ne ma sama sëñ daara dama ma sa abub téeméer, ma damay teel ba yàgg mu ne xanaa yoroo téeméer. Maanaam mu ne ma damay teel ba yàgg mu ne xanaa yoroo foofu ab téeméer, ma ne ko yoruma ab téeméer. Xoolal loolu, te mi ngi ci digg mbaar mi di téele waaye yorut ab téeméer. Sëñ Mbay Gay ma ne woon Gédé, sëñ Taala Njaay mi ci marché bi nee na dama ko mos wax ne ko yow ñaata ñoo mokkale ci daara ji, mu daan ne ah, ëpp naa xam loolu, gannaaw Yàlla xam na ko doy na, ëpp naa xam, gannaaw ki may jëflanteel du fàtte, laa yadilu rabbi wala yansa rek doy na. Mas naa ñëw ci ab jataay fekk ñu teg ay kaamil yu bëree bëree bëri, ñu ne yii, mu laaj, mu daal di am ku mu laaj ne ko lii lu mu doon, mu ne ko dongo yi mokkale ci daara ji ñoo bind kaamil yi. Mu ne ah, lii moom tiit naa ci di, mbaa Yàlla dana ci am dara. Ragal, ndax ragal ngir tiit, ngir tiit. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Am na ci loo xam ne ma nga dépendre nag ca yéene ya. Doomu aadama yi seen yéene yi dañoo wuute. Am na ci ñoo xam ne seen yéene mën nañoo def lu fis ba noppi wala ba di ko seen yéene sell. Loola moom mën naa nekk, ndax alxuraan dana tudd ñaar yëpp, sirran wa alaaniya. Am loo xam daa làqu, waaye am loo xam daa fis. Waaye li fis, li làqu da ko gën a wóoru. Moo tax ñu ëpp ci salafu saalix nga leen di gis seen jëf ñu koy làq. Man damay naw bu baax, bu baax, tey roy bu baax ñi nga xam ne wax naa ko waxaat ko, dañ fee jaaroon, nga xam daanaka ñoo ñu meññ ñun ñi fi nekk di góorgóorlu ci alxuraan, ñëpp ñoo leen meññ. Xool sëñ Ahmad Saxiir, faw sëñ Ahmad Saxiir bokk na ci man ñi ma gën a yéem ci àddina, rawat na ci Sénégal gi ñu nekk. Koo xam ne si yéene daa àggoon ci nga naan su ma amoon alal, su ma amoon alal, daay fay donga bi, fay baayam, nga xam ne man dama leen di fay, nga xam ne man maa leen di jàngal ba noppi di leen di fay, damay fay baay bi, di fay yaay ji, di fay baay sëñ daara bi. Su ma noppee bañ mokkal alxuraan, du ma ci bëgg a gisaat kenn lu ma yomal xiyam, du ma ci bëgg a gisaat kenn lu ma yomal xiyam. Waaye xoolal, Yàlla fay na ko 4000 ci benn barab, 4000 doomi aadama ci benn barab, 4000. Kenn yelwaane wut, état yoru leen, état yoru leen. Lii nañ ci xalaat bu baax. 4000 doomi aadama ci benn barab, ñëpp di jàng alxuraan, nga tëdd ci sa biir bàmmeel, ku jàngu xaraf ñu def ko ci sa compte. Kooku li mu am ci tiyaaba xanaa bu ko Yàlla sa borom, Yàlla rek ko xam. Kon nag góorgóorlu jaadu na ci nun jàngalekat yi. Nañ jàpp ne kenn ëppale wunu, kenn ëppale wunu. Yéen dongo yi itam na ngeen jàpp ne kenn ëppale wu leen. Bu leen kenn baatu góonni, bu leen kenn góonni, bu leen kenn góonni ci kaw suuf. Ku may xanaa ku mel ne xanaa sëñ Basiiru Saaxo mee nga xam ne da leen a gën a man alxuraan, mbaa sëñ Abdou Ndiaye mi gën leen a man alxuraan, wala sëñ Maam Balla mi. Ñooñu de moom mën nga la nga, ah, sëñ Maam Balla de moom alhamdulilah. Ñooñu dong leen war a góonni. Waaye borom 4x4 yeeg borom taax yu mag yeeg ñooñu bu ñu leen góonni.
Ndax ñooñu loolu ñu am dëgg la naam, fii lañ koy bàyyi, fii ci àddina lañ koy bàyyi. Te bu dee sëñ Maam Balla lam yor da ko yóbbaale àllaaxira, sëñ Basiiru lam yor da ko yóbbaale àllaaxira. Menn mag maa ngi jeexal, sëñ Moustapha Diop mais ca Risaatol dane ma génn góor gu mokkal alxuraan fee ca Murtani daa ñëw ba tolloog man, daa ne ma téel ma sóoratul xamar, doom téel ma sóoratul xamar. Sóoratul xamar xam daa bari ay doodaan, yéen ñëpp xam ngeen ko. Sëñ sóoratul xamar moom ku ñeme léegi na ñëw fii. Waaw, sóoratul xamar xam ngeen ko bu baax a baax. Nee na mu di ma ko téel, ma di ko téel, muy dem di dem ba agsi ci innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bilbasar. Wa laqad ahlakna ashyaakum fa hal min muddakir. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Yëngal bopp bi daal ne ma doom ñaanal ma ma yóbbaale ko ci Yàlla. Daa ma ko mokkal bu yàgg yàgg di ragal faatu fekk am lu ci manqué. Bu yàgg laa ko mokkal, damay ragal di faatu fekk am lu ci des. Loolu moo tax ma nga di ma ko téel. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax, li ngeen yor Yàlla jox leen ko mooy li gën àddina ak alaxira, wallahi alladi laa ilaha xayru. Kon nag maa ngi yem foofu. Man samay kàddu yépp maa ngi ko jëmee ci sëñ daara yeeg donga daara yi. Aw ma jeneen wax, aw ma jeneen wax. Ku am leen looy wax la nga wax loo ko ñeneen. Man sëñ daara yii laay waxal ak donga daara yii ak alxuraan yii. Sëñ Tuubaa nee na téere bi ku ko làq xawaa maaxat kafaa, xawaa maaxat kafaa, jeex na.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.